Rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di leen ziar bu baax a baax, di leen santaat bu baax a baax, di leen nuyu nuyoo jullit di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziare woon ñëpp te di santaat suñ borom moom mu ñu tawfeexale ñu dugg ci bis bi ci bismillahi rahmaani rahim, génnaat ci ak alhamdulillahi rabbil alamin. Ñoo ngi santaat mbokki jullit yëpp, di santaat mbokk taalib yëpp, di sant bu baax a baax ci bis bi nii nga xamante ni noonu lañ ko taxawoo ba nii mu noppee. Ñoo ngi ciy sant ñëpp, nga xam ne sëriñ bi mi ngi sant mbokki taalib yëpp, sant goo xamante ni am na fu mu commencé waaye amut fu mu yem. Di santaat bu baax a baax te di wax ne li nga xamante ne moom la doon séntu ci bisub tay bi yëpp amaana gis na ko. Kon sëriñ baa ngi sant mbokki Baay Faal yëpp te di leen siyaar bu baax a baax. Amaana kàddu yi da di ndigal rek waaye mënewuñ ko, waaye da di kàddu ndigal. Sant mu daal di sànni ay kàddu soññ yoo xamante ni day jëm ci mbooloo mi. Mu sànni ay kàddu soññ yoo xam ne day jëm ci mbooloo mi. Kon ñoo ngi sàkk ñu may ñu ak teewlu. Kon bisimilah sëñ Jili.
Ñu dajale muy fàttaliku Maam Mor Jaara borom saam ak sunuy dal lépp borom saam la. Bis bu mel nii bu dikkee moom dañ cey dem ba jeex. Ku ne xam na nan ko tàmbalee woon, naka mu nekkoon ji moom kon tam mu wettali ko lool. Wax dëgg yàlla ñëpp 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 wuy si ko, ñëpp diñu ci jàppale. Te damay wax ne liggéeyal borom saam moom li ci ku tedd ki waxoon rek moom day bonus 800% mbaa sax mu ëpp ko lu ñu mënta xiyaas, ndax benn jëmm la joo xam ne boo koy liggéeyalee benn da ngay am ñeenti fay. Sëñ Saliou dool di ca juróom, ndax nee na moom it day fay, ndax ku tedd ki moo wax sëñ Moodu ñaaw ne ko ku liggéeyal borom saam di nga am ñeenti fay, man dinaa la fay, yàlla dina la fay, yonent bi fay la, te borom saam am nag fay. Waaw, kon nag yaakaar naa ne ku ne war naa góorgóorlu ci liggéeyal borom saam, ndax wax dëgg yàlla ni maanaam benn jëmm nga liggéeyal ko benn jëf am ci ñeenti fay, loolu yombul. Waaw, bu ginnaaw bu loolu yëpp weesee nag, damay soññaat taalibe yi rek, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk nga takkaa sa laxasaay, ndax bis bi wax jàll na tey de, waaye daanaka mën nañoo wax ne mi ngi ñëwaat. Kon damaa bëgg ñu takkaat laxasaay yi te waajalaat ko tey. Waaw, sax ñu ngi leen ciy soññaat bu baax, di sàkku ñu dëgëral ci laxasaay yi nag bu wér a wér a wér a wér a wér. Te nag ñu ngi leen ci di leen ci sant, ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax wax dëgg yàlla gaa yi ay jàmbaar dëgg lañ, ay gaynde lañ, gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon ñoo ngi leen di santaat bu wér a wér a wér, ndax ñoom lañu ku tedd ki booleel ñuy ànd di liggéeyal sëriñ bi. Man daanaka liggéey bi duma ci dara. Waaw, damay toog rek naan def leen nii, def leen nii, def leen nii. Waaw, te loolu lépp jëmmi sëriñ bi rek moo tax sëriñ bi ñu xool ci man rek moo tax sama jëmm ji xeebu ji ñoom gisuñu loolu, ñoom jëmmi sëriñ bi rek la ñuy gis ci man waxtu wu nekk. Waaw, loolu daal moom mbégte la moo xam ne wax dëgg yàlla moom kontaan naa ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant itam sama mbokki bopp yi, daanaka du jar ñuy tudd kenn, waaye képp koo xam ne dégg nga suñu kàddu rek te maanaam xam nga li ñuy yéenee wax. Waaw, ñu ngi leen di santaan nag bu weex bu baax a baax a baax. Di ñaanal Cheikh Baye Fall moom it ndeysaan mu suñu borom defal ko tawfeex, ndax jamono ji heure bi daaw mi ngi daan ànd ak ñun liggéey bi, ren yaram wi xaw a sutaate, ñu koy ñaanal tawfeex moom it bu baax a baax a baax. Daanaka dañuy def ñaan kon ba beneen yoon, ba déwén ak jàmm rek incha allah.